جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi moo dellusiwaat ak yow ci seen numéro Darsul Yawmi ci première semaine bi. Waxoon na la li nga xam ni booy sangu farata la si. Kon looy dégg ci farata, soo ko bàyyee loolu ngay def, farata boobu bu ci ñëwul dafa koy yàq. Su lu mu mën a nekk rek ci wàllu jaamu Yàlla, farata boobu bu ñëwul loolu dafay yàqu. Kon da ngay bàyyi boobu remplacer ko leneen. Tey nag mi ngi ñëw ak yow ci li nga xam ne booy sangu farata ba léegi boo ko defee loolu sunna la. Boo demee ci jàpp, li mu la wax ni lii sunna la, boo demee ci càngaay la tamit di nga fa fekk loolu mu nekk sunna. Kon raxas bi ngay raxas say loxo ba ci sa ñaaru tikki jara, mooy fi nga xam ne fi ngay takk sa montre bi, wala ku jigéen ki fi lay takk lamam, comme ni nga koy defee ci jàpp. Mu wax la ni la sarax ndiku ak fiiru, noonu ngay dugalee ndox mi ci sa bakkan di ko génnee ci càngaay li, nee na loolu farata la. Gàllax ndiku gi ngay gàllax ndiku sunna la, nee na loolu sunna la. Gàllax ndiku gi ngay gàllax ndiku sunna la. Nga masaa bën bënu ñaari nopp yi, ñoo xam dañuy jël ndox mi def ko nii ci nopp bi, dem gauche mu ñëwaat, nga defaat bële dem droite mu ñëwaat. Ndax nee na loolu bën bën la boo xam ne dafa dugg ci biir nopp. Yeesal ndox mi ngay def pour masaawaat ñaari nopp yi, pour lan? Nga mën a raxas biir bi ak bitti bi. Kon nopp bi fii ci biir ak ci bitti, ndax boo koy masaa boo defee nii beneen baaraam bi moom mooy jël boot ci ginnaaw nopp bi. Léegi nag ki nga xam ne tey mi ngi ci biir jàpp moomu, ci biir càngaayal farata loolu, léegi nag dafa bàyyi benn cër ci biir cër yi, bu dee dafay jàpp bàyyi farata, mu ni na gaaw mu raxas ko ci fi nga xam ne fi la ko fàttalikoo léegi. Waaye léegi su dee dafa yàgg nag moom miy jàpp mu bàyyi ko ba fàttaliku ko, comme Moussa bu ko fàttalikoo léegi nu muy def? Day dem raxas ko. Bu dee ci njàpp ma dafay dem raxas ko, mu defaat li nga xam ne moom moo toppaat ci ginnaawam lépp. Su ko yeexee nag, bu dee càngaay la, sangu la, dafay yàqu. Kon bu boobaa loo si dégg, bu si jaamoo Yàlla si boobu càngaayal farata, kon jaamu googu du mat. Bu dee si 2019 bi la ko defoon, kon dafay delluwaat fa mu ko jàppee. Comme tey mu ni tey la la 24 wala la 25, foofu lay déparé waat si 2019 ba keroog muy agsi waat si 2020 bi, si cër yi nga xam ni moom la bàyyi woon si cëru njàppam, bu dee farata la. Waaye bu dee sunna nag dafay ñëw rek def sunna boobu. Kon loolu moom moo nekkoon sa bind Darsul Yawmi, sa premier numéro ci semaine bi, si li nga xam ni moom la la doon wax si càngaayal farata. Waxoon na la farata yi, tey mu ñëw ak yow si sunna yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.